Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Mbiri Sadio Mané nag, li ñu koy wax rek mooy di ko ñaanal Yàlla. Ñun, muy Ballon d'or européen mu ñàkk ko nekk, muy Ballon d'or monde bi, ñun ëpp na Ballon d'or ci ñun. Ñun Sénégal, ñun moom la ñu bëgg, suñu doom la. Ànd ceeg yeneen xale yi muy football na lool ci équipe nationale bi, ñoom ñëpp am nañ ci ñoom yaakaar, bégal nañ ñu. Léegi nag xarañam tax na ñu ngi koy xalaatal Ballon d'or. Man nag du ma nekk ci ñi koy encourager muy xalaat Ballon d'or bi. Moom li ko war mooy nay gën di jëm ci kanam, na concentré wu ci liggéeyam, lu mu laaj ci entraînement, lu mu laaj ci concentration, na ci ne ba fu mu duggee ci terrain bi def lu kenn mën na def. Xam nga nag loo xamante ne bu ñu koy tànn doo ko fekkee nañ koy tànnee it, am na loo ci xam it, am na loo ci xamul, parce que liñ ñuy wax ñu di ko dégg, est-ce que réellement lépp noonu lay tëddee, kenn xamul. Waaye li am solo mooy géej moom kenn mënu koo téye ak say loxo. Moo tax xam naa ne bu commencé di continuer rek di gën a am performance, bu yàggee xam naa ne bu ñuy tànn te kenn rek ne fi, xanaa bu ñuy tànn dinañ ko tànn. Waaye li am solo du loolu la ñuy viser. Ñun li ñu viser daal mooy fi ñu ko teg, teg nañu ko fa. Lii xew nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu am ci ndam.
Pour avoir une bonne communication, dites Balcom. Balcom, bienvenue chez vous.